Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki daara yi du Nourou Darayni Touba Belel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di balaaq, di baal ñëpp àq, di ñaan borom mi defal ñu tawfeex. Ñu ngi dikkaat ak yéen seen jotaay bii di Yóbbalu Koor. Tey war a nekk sunu juróom-benneelu jotaay ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziara, waaye jiital suñu nuyoo, suñuy ziara, ku ñu ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Waaye noonu la ñuy nuyoo ak di ziara mboolem kilifa yi nekk ci daara yi Nuuru Daarayni Touba Belel gi yëpp, rawatina borom xam-xam yi. Ñu ngi leen di nuyoo bi sifatul xaas ak mboolem kuy topp jotaay rek, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar, te lim dige ci koor gi yëpp ci yiw ak ci teraanga, Yàlla ñu suñu borom ñu tali loolu. Kon jotaay bi mooy juróom-benn lu jotaay ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Ñu ngi ci ziar ñëpp, barke borom Tuubaa.
أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bii di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Jël si waat sunu jotaay bi te di sunu juróom-benn lu jotaay ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Mu mel ne sunu jotaay démb ñu ngi yemoon fi sëriñ bi doon leeral ñetti xam-xam yi nga xam ni nit ki bëgg a dund diine, bëgg a sàkku ngërëmal boromam, faw da ko war a xam. Mooy ilmul tawxiid, mooy wéetal sunu borom, pas-pas, ak ilmul sharia, te mooy xam-xam bi nga xam ni moo àtte naka lay war a jaamoo sunu borom. Ñetteel ba nag mooy ilmu tasawuf, te mooy ixsaan, naka lay def ba sellal jëfam, ba xolam sell, ba mu mën a duy ci leeru sunu borom yi. Moo tax sëriñ bi di wax ni: wa alayka bi an tar'a jawaarihaka sab'a. Mu ni kon nag day war ci yow nga daal di sàmm sa juróom-ñaari cër yi nga xam ni mooy yëg, mooy juróom-ñaari sens yi nga xam ni mooy yëggukaay yi, te mooy sa làmmiñ ak sa biir ak sa pey yi, bu dee jigéen la, bu dee sàkk wala bu dee góor la ñu tuddee ko sàkkara, ak ñaari tànk ak yaari loxo ak sa yaari gët ak sa yaari nopp. Muy nag naka la ñuy sàmmee làmmiñ? Juróom-ñaari cër yooyu ma la wax, bu ci nekk nag dafa leeral naka lañ koy sàmmee ak yan jafe-jafe la mën a teg nit ki bëgg a sellal diggam ak boromam. Moo tax mu ni làmmiñ wi kat danga ko sàmm ci jëw, wattandiku di tudd ayibu nit fu mu nekkul, wala di tudd ci nit loo xam ni bu ko déggoon mu metti ko, donte dëgg la, loolu mooy jëw. Muy nekk na ci ak laaye biir boo xamante ni Cheikh Sidi, Cheikhna, Cheikhna al Kabir, Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, Yàlla na ko Yàlla gërëm te jëlañu ci barkeem. Am na dénkaane bu mu dénkoon waa Kunta, ay taalibeem, te dénkaane ba mooy leen a waxoon ne na ngeen ragal Yàlla. Maa ngi leen di dénk ak ragal Yàlla ak jàpp seen làmmiñ, ndax kat làmmiñ mooy noon bi gën a bon ci noon yi, mooy noonu noon yi. Waaye nag ba tey làmmiñ Mooy xarit bi gën ci xarit yi. Mu ne bu fekkente ni sàmm nga ko wala nga ci tudd Yàlla, di si jàng Alxuraan, nee na da ngay mucc. Nee na su boobaa mooy doon xarit bi gën ci xarit yi. Mu ni nekk na ci xibaar di wax ni lisaanuka asaduka, sa làmmiñ kat mooy sa gaynde. Fa in amsaktahu najawta minhu wa in atlaqtahu akalaka. Nee na xibaar ba day wax ni sa làmmiñ kat mooy sa gaynde. Mu ne bu fekkente ni takk nga ko, téye nga ko, nee na di nga mucc, waaye boo ko boyalee nag mu lekk la. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ña gën a tar mbugal yowmal xiyaam ci nit ñi, nee na ñett lañu. Mooy boroom xam-xam boo xam ni du jariñ Yàlla ci xam-xamam, maanaam ku am xam-xam te du ci laaye biir kenn, ak koo xamante ni daa bari ay wax ci neen, koo xam ni ay wax neen rek lay wax, waxi caaxaan, waxi fo, waxi mboosoor rek, ak koo xam ni day xiise ñaari waajuram, di leen mettital, bañ a jote seen àq. Sëriñ bi di wax ni ki ñuy wax Seydina Omar, yal na ko Yàlla gërëm, waxoon na benn xale bu góor boo ko romboon benn bés, mu ne ko: "Yaa shaab, yow xale bu góor bi, yëgal ni kat boo góorgóorloo bu mucc ci ayu ñetti mbir, mucc nga." Mu ne ko: "Yan ñetti mbir la?" Mu ne ko: "Lax-laxika ay lisaanika, wa xab-xabika ay batnika, wa zab-zabika ay farjika." Mu ne ko: "Yow xale bu góor bi, boo góorgóorloo ba mucc ci ayu ñetti mbir, mucc nga. Mooy sa làmmiñ ak sa biir ak sa pays, sa awra." Mu ne boo góorgóorloo ba sàmm leen, nee na kat kon di nga mucc. Mu ni wax na ba tey ci addis boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu jëlee ko ci Jaamiu Saxiir di Xaafisul Suyuti. Xaafisul Suyuti, wattukat ba ñuy wax Suyuti, dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci dénkaane gu gàtt goo xam ni doon na ko dénk benn nit, di ko wax ni ko: "Ragalal Yàlla." Wala kat daa amoon ko sàkku yoon ci moom ngir mu dénk ko dénkaane gu gàtt. Yonent bi ni ko: "Ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ." Ngóor sa dellu laajaat ko ni ko: "Dénk ma." Yonent bi ni ko: "Ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ." Mu delluwaat baamu ko ni ko: "Dama bëggoon nga dénk ma." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ." Mu ni ba tey ñëw na ci xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni: "Man sammata najaa", ku noppi rek di nga mucc. Boroom xam-xam yi firee ko ni loolu kat li muy firi maanaa bi mooy képp ku noppi ci wax yi wala wax yu lënt yi, nee na di nga mucc ci fitna yi. Képp ku noppi rek téye sa làmmiñ, di nga mucc ci fitna yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni waxi doomu aadama yépp ñaar rek la: benn mu jariñ ko, wala benn it mu doon loo xam ni da koy lor. Mu ni waxi doomu aadama yépp kat danger la, bam des digle yiw ak terek safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni doomu aadama bi kat bu xëyee, jaam bi bu xëyee, mbooleem cër yépp dañuy daw wër làmmiñam, daan ni ko: "Ragalal Yàlla ci ñun, ndax kat boo jubee ñu jub, waaye waxtu boo dëngee rek ñu daal di dëng. Kon na nga ragal Yàlla si ñun." Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni waxi doomu aadama lépp danger la, wala boog aksaru xataaya ibnu aadama fi lisaanihi, danger bi gën a rëy ci doomu aadama ci làmmiñam la nekk. Moo tax nag yenn ci mag ñi baax ñi doon wax ni góorgóorlu ba wattu sa làmmiñ, nee na moo gën a baril julli ak woor. Daan ni wattu làmmiñ, képp ko def dana sàmm sa diine, dana sàmm sa xol, dana dolli sa wërsëg. Ndax nekk na ci xibaar ba ba tey Ñu wax ni nit ki waxtu bu gisee diineem wàññeeku wala xolam am ay lënt, nee na na yëg ni, wala wërsëgam wàññeeku, nee na na yëg ni kat dafa wax loo xam ni waru ko woon a wax. Képp ku nekk yaa daal gis ak wàññeeku sa wërsëg wala sa diine wala sa xol, yëgal ni kat wax nga wax joo xam ni sa yoon nekku ca, wala wax nga wax joo xam ni waroo ko woon a wax. Mel kon làmmiñ moo mel noonu ci danger. Sëriñ bi di ko leeral ni nit daal bokk na ci cëram yu mu gën a rat wattu mooy làmmiñam. Dañu nettali Seydina Abubakar Sadiq daana jël aw xeer yëkkati làmmiñ bi teg ko ci, balaa wax benn wax xool ko, léeg-léeg mu waaj ko ba far ko bàyyi. Fekk nañ ko benn bés mu jàpp ci làmmiñ bi di xëcc, ñu ne ko lii nag muy daf maa rotal ca rotuwaay ya. Kon làmmiñ lu xatar la, xam naa ni jeexul waaye dañuy yem foofu. Bu subaa ñu eggale ci danger yi nga xam ni làmmiñ am na ko ak mboolem cër yi. Ñaan borom bi defal ñu tawfeex, jox ñu ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.